Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool dellu siwaat ci jataayu Xam Sam Réew. Xam ngeen ni fan yi ñoo ngi woon ci jubbanti mboor. Ànd nañ fi ak jawdin Amadou Baxaw Jaw, ñëwoon ak yéen ci diggante Daaw Demba ak Maajoor Fatim Golley mi ñu waxoon ni dañoo xare te loolu wérut. Ñëwaat nañ fi itam ci Linguère Yacine Buubu mi ñu wax ni borom këram Maajoor Fatim Gollañ daf ko rendi, ndax dañ ko ni woon sa soxna yi ku la ci nangoo jox deretam nga sangoo ko di nga falu. Ñëw nañ ci leeral ko. Tey jii nag dama fas yéene ñëw ci diggante ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak Lat Joor Ngoone Latiir. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara yi, di sant mbokk yi, gis nañu njañse yi muy commentaire yi, di nuyu ñiy safoo Xam Sam Réew TV te mooy kippaango gi nekk ci Facebook bi, te gis nañu bis bu set nit ñaa ngi sàkku ngir ñu dugal leen ci kippaango gi. Di ziare Serigne Abdou Aziz Touré, xalifa Serigne Adi Touré, ak bokk yi safoo chaîne bi yëpp. Xanaa di leen wax rek ni di leen soññ ci ngeen abonné ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen man koo am. Bokk yi, tey nag dama ñëw ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor, ndax dafa siiw lool. Ñuy wax ni 27 ci weeru octobre atum 1886, muy 1886. Xam naa foofu sax dinaa ci jéggulu mbokk yi, ndax bi ma dégluwaatee li jëmoon ci Linguère Yacine Boubou, déglu naa ci ay yoon yoon ay njuumte yoo xamante ni at mi dama koy wax ci wolof 1683, daal di ni 1883 te 1683 la. Daa mel ni damay bëgg a magal bi ma ko dégloo ree jàpp na ma, ndax ay yoon yoon baamu naa ko. Xam naa ñi koy déglu, ndax dinaa wax at mi ci wolof, waaye bu mu ñëwee ci dafa mel ni 1800 dafa taq ci sama làmmiñ wi. Kon maa ngi ciy jéglu bu baax a baax. Lël boobu ma wax muy 27 ci weeru octobre atum 1886, doon bisub àllarba le 27 octobre 1886, Damel Lat Joor Ngoone Latiir ci la dajeeg tubaab yi déqale foofee fa la daanoo. Mu bari nag ñuy wax ni am na sax benn bindkat bu mag bopp indi na ko ci ab téeréem, wax ni Lat Joor bi mu xëyee di dem déqale dafa jaar ci sëriñ bi waxanteeg moom, sëriñ bi jox ko mbubbam. Am na sax ñuy wax théâtre, ay pièce théâtre yuñ ko daan wone ak di wax ni Lat Joor bi ko sëñ bi ne toogal ma defal la lu gën lii, ak bam ko naan tey bëgg na maa jullee ji tisbaar ak sama sëriñ ba Maba Jaxu Ba, ak wax yu bari. Ñu fas yéene ñëw nag ngir indi ci ay leeral, ndax jamono yi dama gis diggante sëñ bi ak Lat Joor ñu di ci wax ay wax, ñii di ci bind. Gis naa jamono yee ñuy bind wax ni Lat Joor dafa bëggoon a song sëriñ bi gannaaw xareb Samba Sadio. Am ñuy wax ni xareb Samba Sadio bi sëñ bi dafa àndul woon ci la waral xare ba. May xam ne ni Xareb Samba Sadio la ca sëriñ bi wax mooy li tubaab di wax butin de guerre, alal jañ fa jële woon ca xare ba, am na ku ci ñëw mbokkum Lat Joor indi ko sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko ni ko alal ji lekkuwut. Ba mu laajee sëñ bi, sëñ bi ni ko alal ji lekkuwut, mu ni ko lu tax? Mu ni ko day alali jullit. Mu ni ko Cheikh Ahmadou Ba daf doon woote ak nubuwa ak yonent. Sëñ bi ni ko ku la ko wax? Mu ni ko waa Kajoor ñoo ko wax. Sëñ bi ni ko waa Kajoor matuñu ci moom seede ndax ñoo doon xeex ak moom. Mu ni ko waa Samba Sadio wax nañ ko. Sëriñ bi ni ko Samba Sadio xeex ba dafa tàmbale waaye moom dëkkul woon Samba Sadio, kon waa Samba Sadio mënuñu cee seede. Te loolee Sëriñ Tuuba waxoon bi nu sunu waroon baaxee ba nu jot ci kagguy nasaraan bi, tubaab yi, muy seen archive yi, ñoom ci seen bopp ñoo wax ni ñoom ñoo doon wooyee Cheikh Ahmadou Ba le faux prophète, waaye daaw ko wooye boppam, ñoom ñoo ko doon wooyee ku yonent yonentulu. Leneen sëñ bi waxoon itam ni leen Samba Sadio dëkku fa woon, tubaab yi biiral nañ ko ndax Samba Sadio fa la xeex ba tàmbalee, waaye góor yàlla bu mag boobu mu nga daanoo ca Jaajorde. Kon loolee sëriñ bi waxoon tubaab yi dëggal nañu ko. Kon kuy wax naan Lat Joor dafa bëggoon a song sëñ bi ndax la sëñ bi waxoon ne alal ji lekkuwut, loolu wérut. Ñii wax di itam da ko bëggoon a song ndax sëñ bi dafa àndul woon ci la waral xeex ba, loolu wérut. Sëñ bi toppatoo wun woon ay xare. Samba Sadio la ko waraloon mooy Ahmadou Cheikhou àndoon naag Lat Joor, mujj na ñu tàqali ko. Ahmadou Cheikhou bëggoon a nungu Kajoor ba songu Lat Joor ay songi song, ci la Lat Joor sàkku ci tubaab yi, ndax booba fekk na ci atum 1821 ci lañu delloowaat Lat Joor nguuru Kajoor gi, 12 ci weeru janvier, le 12 janvier 1871. Lat Joor sàkku ci tubaab yi ñu jàppale ko xeex ak Cheikh Ahmadou Ba, muy xareb Bundu wala Samba Sadio. Diggante sëriñ bi ak Lat Joor itam loolu ñu ci wax ci xareb Déqale bi. Sëriñ bi bi ñuy xare Déqale fekk ko Mbakke Kajoor, ndax sëriñ bi bi mu wootee wooteem bii di yoonu murit bi ci kooru 1300 ci gàddaay yonent bi, dëppoo woon ak weeru juillet 1883. Gannaaw bi jóge na Mbakke Kajoor dem Mbakke Bawol, am fa ab diir. 1886 ci weeru septembre wa ci la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu sanc Daaru Salaam, wala ci weeru octobre wa. Kon ba ñuy xeex xareb Déqale fekkul sëñ bi Mbakke Kajoor. Ndax Lat Joor gise na ak Sëriñ Tuuba ca Mbakke Kajoor? Waaw, gise nañ fa lu jiitu sëriñ bi di bàyyi ko Mbakke Kajoor di ñëw Mbakke Bawol. Ndax xam ngeen ni Lat Joor amoon na ay jafe-jafe ak réeroo ak ñu àndoon ak moom ba diggante ba Doyoon waar, maanaam mën nañu wax ni diggante ba yàqu. Bi loolu amee nag, sàkk woon nañu ci sëriñ bi ngir mu jubale leen. Bi loolu amee, sëriñ bi wax ñoo ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Lat Joor te seen diggante neexatut, nañu ko ñëw wuy si bi sàngam. Wax fere ni bu ñu ñëwee mu wax leen fa ñu leen di dalal. Lat Joor itam sëriñ bi yónni ci moom ku ñu wax Mor Maamu Jéey, moom sax jamono yooyu daa fekkoon mu tawat. Sëriñ bi ni ko na wax Lat Joor mu wuy si ko bi sàngam, wax ni bu Lat Joor ñëwee nañ ko dalal ci biir kër ga, maanaam bu mu nekk ci bunt bi, bu mu nekk ci ëtt bi. Kon sëriñ bi woolu na leen ñoom ñaar yooyu nga xamante ni jubóowuñu woon. Waxoon na it fare yi buñ ñëwee kenn ku ci nekk fañ lay dalal. Ba bis ba egsee ñoom ñëpp ñu wuy si te yëgoowuñu. Lat Joor ñëw ñu yóbbu ko ca biir kër ga. Bi sëriñ bi ñëwee xamal Lat Joor ni ko dey da nga amoon sa àndandoo yooyu da ngeen a réeroo, ñu sàkk woon nag ma wax ci seen diggante ngir ngeen mel na ngeen meloon, jàmm dox seen diggante. Lat Joor tontu sëriñ bi ni ko ñooñu kay maak ñoom bëggatuma gisanteeg ñoom fii nu ne, bëggatuma gisanteeg ñoom àllaaxira. Sëñ bi daal di koy yeewi mu jaar ci buntu pot ba dem. Sëriñ bi ñëw ci àndandooy Lat Joor yooyu nga xamante ni jubootuñu woon ak Lat Joor. Sëriñ bi ni leen seen diggante ak Lat Joor day ni ngeen ko sàkkoo woon laa bëggoon ngeen àndaat nekk benn, jàmm dox seen diggante. Ñooñu ni sëriñ bi Lat Joor kay sunu diggante ak moom jeex na, bëggatuñ koo gis ci àddina si, bëggatuñ koo gis àllaaxira. Sëriñ bi yeewi leen ñu dem. Kon sëriñ bi wàcc na, ndax ñoo sàkk woon mu dox tànki jàmm seen diggante, waaye ñoom ñaar ñu béjoo, kenn ku ci nekk xamal na sëñ bi ni ko loolu du mën a nekk. Bi sëriñ bi bàyyi ko Mbakke Kajoor ba ñëw Mbakke Bawol bay waaja dem maanaam sañclu Daaru Salaam ca weeru octobre ba, mooy jamono ji nga xamante ni Lat Joor tubaab yi wàcc nañ ko ci nammeel ga ci weeru décembre atum 1882, décembre 1882 la tubaab yi teggee Lat Joor ci ndammeel gi, fal Samba Yaaya Fall. Boobu yoon moom Lat Joor ci boppam moo ñëw Mbakke Bawol fekk ci sëriñ bi, ndax xam ngeen ni Lat Joor bi ñu ko teggee ci nguur gi wala nammeel gi, Lëjaloon na tubaab yi lool. Mu dalee ci seen kaw dal di dugg Jolof. Boo jógee dalaat ci seen kaw dugg Bawol. Léeg-léeg bu dalee ci seen kaw dem Saalum. Tubaab yi ngir ndar nkepp Lat Joor ñu siñente ay dëlante, ay traité ak Jolof, mu bokk ca ponk yi nekk ci biir Lat Joor bu mu duggati Jolof ndax sunum noona. Traité boobu ñu ngi ko siñenteeg Alburi Njaay buur ba Jolof. Waaye wax nañu ni jàmbur yi Jolof yi ñoo tax, waaye Lat Joor ak Alburi kenn ku nekk xamoon na seen diggante. Tubaab yi dem ci teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna mi doon teeñu Bawol, moom xeexoon na ak Lat Joor. Tubaab yi ni ko léegi dañuy siyente ab dëlante, ab traité bopp, danañu fexe ba kenn dootu yilif Kajoor di yilif Bawol, maanaam dameel teeñ dootul am. Dameel Kajoor lay yem yilif Kajoor, teeñ mooy yilif Bawol, te Fall lay sant, ci sa njaboot lay bokk. Ci weeru mars atum 1883, mars 1883, teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna si ñeen leen dëlante boobu, muy traité boobu. Lat Joor dem na ba xam ni moom mi ay mbiram wala nguuram jeex na, te li koy firndeel mooy moom moo war aw fasam ñëw Mbàkke Bawol ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee, bi mu gisante ak sëriñ bi, lii la Lat Joor wax Sëriñ Tuubaa. Lat Joor daf ko ni: man de xam naa ni damay war a dund ci àdduna jeex na, moo tax ma ñëw bëgg nga dénk ma te ñaanal ma. Foofii la ko sëriñ bi waxe woon nag lii ñuy wax naan ba mu xëyee di dem Deqale dafa jaar ci sëñ bi, sëñ bi ni ko maanaam toogal, bàyyil lii nga ne te ñëw ma defal la lu ko gën. Li may bëgg a wax nii Mbàkke Bawol la amee. Bi Lat Joor waxee loolu sëriñ bi, ci la ko sëriñ bi xamal ni ko te nga bàyyi loolu te ñëw fi man ma defal la lu gën loolu. Lat Joor ni sëriñ bi: li nga wax de xam naa ni man nga ko, man nga ma defal lu gën li ma nekk, waaye nag dañu ma ni yawa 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 ba mënatuma taxaw ni du man, jikkoy gër mi ja ñëw na. Sëriñ bi daal di jël wala bind ay bayit ak xasida goo xamante ni 6 bayit la. Xasida gi moom ngeen gis nii. Am na doomi bàyyi Lat Joor ju nekkoon fa sëriñ bi, ñu doon ko wax Maxtar Anta. Sëriñ bi woo sëñ Maxtar Anta moomu ak ñeneen ni leen xasida gi na ngeen ko Lat Joor ba mu mokkal ko. Xasida gi ngeen jàkkaar lool nii. Ba ñu defee noonu sako Lat Joor ba Lat Joor mokkal ko. Foofu itam ñiy wax naan Lat Joor Maba Jaxu Ba moo ko tuubal, dugal ko ci lislaam, muy ba mu xeexee Looro ci atum 1864. Tubaab yi bom ko, mu dem ngir buur Saalum fat ko, mu gàntal, mu dem ci buur Siin mu gàntal, mu dem ci Maba, Maba fat ko. Dama dégg ñuy wax ni Maba daf ko ni ngir ma fat la da ngay tuub dugg ci lislaam. Lat Joor ci lislaam la juddu. Lat Joor jàngoon na alxuraan ndax maamam moo tuuboon ci Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe, mu tudde ko Silmaxa Jóob. Dégg naa koy wax ni turu Silmaxa woowu Maba moo ko tudde Lat Joor. Déedéet, sa xew Fatma maamam ba mu tuubee dugg ci lislaam bàyyi ca doga la ko sëñ Maxtaar Ndumbe tudde Silmaxa. Bi nga xamante ni Lat Joor sa nañ ko xaside gi ba mu mokkal ko, sëriñ bi moo jël mbubbum boppam jox ko Lat Joor. Li may wax nii, boo demee ci mbindum sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nga ko ca fekk. Nee na sëriñ bi boole na ca ay dàll. Kon sëriñ bi jox na Lat Joor mbubbam ak ay dàllam, dal di koy ñaanal Lat Joor yewi ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na loolu bisub àllarba la am ca Mbakke Bawol. Ba àllarba ja dellusee, nee na ci la Lat Joor daje ak tubaab yi ci weeru tamxarit ci atum 1305, 1305, ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na àllarba jooji mu def lii ak sëriñ bi, bi mu dellusee ci la daje ak tubaab yi ca Déqale. Nee na ñu xeex xeex bu metti ba mujj xeex ga mooy Lat Joor daanu. Nee na bi Lat Joor daanoo, ay bokkam, ay jigéñaaleem ñoo ko taxawu ba tubaab yi jotuñu ci néewu Lat Joor Ngoone Latiir. Nee na it ñoo ko taxawu ba barabam muy bàmmeelam tubaab yi xamuñu ko. Mu wax nag ni moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop ba muy jeexal radiyallahu taala anhu, wax ni Lat Joor yàlla na ko sunu borom yërëm. Kon diggante Lat Joor ak sëriñ bi nii la demee. Giseb Lat Joor ak sëriñ bi itam nii la demee. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind ko, nettali ko ba indiwaale xaside gii ngeen gis, nga xamante ni Lat Joor ba muy daanu Déqale mokkal na xaside gi ko sëriñ bi joxoon. Mbubbum sëriñ bi itam moom la daanuwaale ak ay dàllam, ndax jàpp ma ni dana ñëw ci sëriñ bi di sàkku ñaan, sëriñ bi jox ko barkeelu, mu xëy di daje ji ak tubaab yi bàyyi fa barkeelu boobu. Kon ñi xam mboor xam nañu ni tubaab yi ba ñu bàyyi ko capitaine Valois Ba ñu bàyyi ko Ndar ñëw Ndànd, waajal fa seenub xare ba fa ñu jaar ba ñëw Sugeer, ñëw Cilmaxa. Loolu Valois ci boppam moo bind nettali ko ak xareb Demba War Sàll bi nga xamante ni bii jàjj tubaab yi nee nañu fa lañu leen fekk, mook Ibra Fatim Sarr ñu ànd ak tubaab yi. Kon loolu da ngay dellu ci rapport bi nga xamante ni capitaine Valois bind na ko ca toolub xare ba ci Déqale. Ba xare ba jeexee la bind ngir nettali wala kilifaam yi ko yebaloon mu wax leen ba ñu tàggoog seen kilifa ya fa ñu jaar ba ñëw Déqale. Lat Joor tëru leen ba mu soqee njóor ci seen kaw, fas ya ñu doon wëgg am yu ca daanu. Ñeneen ñu xeex xeex bopp dañoo mujj ku ci daanu sër yi nga sol di lakk di tàkk, ndax puutar bi dañoo jegante woon muy tubaab yi ak ñooñ Lat Joor. Kon boroom suusalub kaani, boroom peccum xal, nee na lu waay yàkkamti yàkkamti war koo mën a nekk wala war koo mën a seetaan, ndax pooj ba du yàgg. Kon mbokk yi, lii laa indi woon rek ci diggante jàmbaar jooju di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob mi ñu tànn def ko héros national. Tey nag mu yayoo ko lool, ndax envahisseurs yi, notaakon yi, li Lat Joor faat ci ñoom kenn mësu koo faat ci ñoom. Won leen fulla ak fayda joo xamante ni doo gis mukk fu tubaab yi bindee ci Lat Joor di ko mankil wala ñuy wax. La ñuy bind daal mooy sunu noon bi. Te am na yeneen dammeel yoo xamante ni ñoom tubaab yi ñoo leen doon jàppale, waaye saa bu ñuy bind ci ñoom dañuy wax ni ay solaar lañu woon, ay mandikat lañu woon, di wax ci ñoom seere yu ñaaw. Waaye jàmbaar ji daal moom li tubaab yi bind ci moom mooy lëjaloon nanu ay at yu baree bari, nettali itam xel yu mu leen dax-daxee ci xeexu Mbexe ba ak la mu leen reyal ci xare ngol-ngol ba. Mbokk yi, kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Lii laa indi woon tey ci Jubbanti Mboor, di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi, ndax yéen a ko moom. Boo bësee cloche bi rek, vidéo bu ñu dugal da ngeen koy daal di jot. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci beneen Jubbanti Mboor, incha Allah.